Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Dafa am benn vidéo boo xam ni dañu ko partagé ak man bërki démb ba léegi, waaye wax dëgg Yàlla jot bariwul, ba am keneen ku ko partagé waat, keneen partagé waat ko. Ma gis sama doom, sama xarit Haj Abdullah mu def ci benn vidéo. Ci lay soog a xam dëgg-dëgg wax ji. Ci moom sax laa jëlee kàddu yi, mat na wala matul. Ala kulli xaalin, vidéo bi nekk ci chaîne am fa laa ko fekk. Déglu ko nag benn par benn, tomb par tomb. Muy ay kàddu yoo xam ne mi ngi jóge ci ku ñuy wax Cheikh Tidiane Ndao. Su ma juumul, rajo Dunia lay liggéeyee. Mu yëkkati kàddu yoo xam ne yi kàddu yu jéggi dayo la, kàdduy xaste jëme ko ci ay jëmm yoo xam ne yi mën naa am moos nag sequñu kook moom, ndax mënees naa xam nit tudd la nga tontu ko, wala nga am ak nit aw dig woo xam ne wii ñépp xam nañ ko, muy dem lak dellu si. Waaye koo xam ne defu la, waxu la, boolew la ci daraam, wax dëgg Yàlla nga àgg ak moom ci kàddu yu mel na yooyu ma dégg, moom demul bay jaadu. Waaye nag comme ñun faram-fàcce moo ci suñu wàll, ñu ñëw ceeg yéen incha Allahu. Mi ngi tàmbalee ci wax ne ñu ngi gis lu dalul xel di dugg ci réewum Sénégal. Ma jàpp ne beneen Sénégal lay wax, waaye Sénégal moom lu dalul xel bi mu fi tàmbalee dugg jéggi na dayoo. Yàggaay bi jéggi na dayoo. Sénégal li ci yàqu, ñi dëkk ci Sénégal gi ñoo ko yàq. Li ci ëpp du lu wàlli si ci àll ba de, li fi ñi nekk ci réew mi moo yàq réew mi. Ñoom ñoo koy jëli fu mu ne di ko indi, wala ñoom ñu am xel mi ak xalaatu ceytaane ba àgg fii ñu àgg tey. Kon sooy wax naan liy dugg ci réew mi moo dalul sa xel, waroon ngaa wax li ne ci biir réew mi itam ba noppi. Nga ne ay nitu seytaane yu jugal tu jóge jore tugal. Nga ne mag ñi dañoo tudde woon tugal daarul faasiqiina. Yan mag ñoo ko wax? Wax ko. Xanaa mag ñooñu kon gisuñu woon li xew ci réew mi? Daarul faasiqiin boobu ngay wax de, ku wopp fa ngay fajoo ji. Ci ñooñu ngay wax, ku ci wopp fa lañ koy yóbbu faji ji ko. Yaakaar naa ne boobaak léegi mi ngi bëgg a mat 50 at ak nangam. Ñaata kàngami réew mi lañu jël yóbbu leen faji, ñii dee, ñii dellu si wér. Kon foofa daarul faasiqiin de, foofa la ñuy fajoo di wér. Ku toobit ba say poos widd, foofa ngay dem wute ji ko fa, muy sa njabootu bopp gu fa dem di ko fa am, wala ci say pexey bopp. Kon daarul faasiqiin a ngoog. Noo def ak daarul shayatin? Sa réew mii mooy daaru shayatin, shayatinul insi, ñoo xam ni ñuy màbb lislaam amuñu ci keem. Kon waroon ngaa wax ci daaru shayatin ba noppi soog a wax ci daarul fasiqin. Man daarul fasiqin nu mu mën a mel gënal ma daaru shayatinul insi. Nga ne ñaari kilifa ñëw nañ fii, lim nga ñaar ñiy mujj. Wax nga ne tamit ban relation lañu am ak Sénégal bay war a ñëw fii. Mooy sam jàng moo limité rek, xamoo nu àddina di doxe fi ñu toll nii. Yéen loolu ñu wax saxaar gee leen fi bàyyi, saxaar gi moo leen fi bàyyi. Góor jigéen yeeg franc-maçon yeeg ñeneen ñooñu ngay wax, rôle bi ñuy joué ci àddina si, yow joué woo lu koy miachar, lu koy asaka sax joué woo ko.
Neex ak naqari nag, toog ci sab rajo réyu làmmiñ di wax rek yomb na trop nag, wax dëgg Yàlla. Kilifa yooyu nga xam ni nee nga mag ñi ñoo tuddee woon daarul fasiqiin France, waxal ñoom it, laaj leen ne leen lu leen boole ak fasiqiin yooyu wala fusaaq yooyu ba ñu jël seen yaram wóolu leen di leen ko jox. Comme xam nga ne faasix la, lu tax nga leen di jox saw yaram? Jumtuwaay ya ñu defare seeni loxo ya, otoog, montre ak télévision, rajo ak yeneen ak yeneen, lu jóge ci faasix kay, su fekkee ne wóolu woo leen nam, da nga ciy boole bàyyi yëfam. Nga ne ñi ñu dénk réew mi, tuuma daf leen a mës a topp. Fii nag Sénégal, ñi ñu fi yàgg tuuma bari nañ de. Tuuma nga wax, nga ne rawatina Ousmane Sonko, nga indi benn argument. Argument bi ci gémmiñu Adji Sarr nga ko génnee. Yaa goree di, yaa ragala di Yàlla. Nga ne sa Adji Sarr moo wax ni Ousmane Sonko da ko doon dikke ginnaaw. Lan la la sa diine wax? Kenn du la wax Alquran, waxuma ak yow, ñi ci des laay waxal. Yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbixu ala ma faaltum naadimin. Loolu la Yàlla wax. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, nee na bu leen ab kàccoor indilee ab xibaar, na ngeen ko leerlu, ndax su ngeen ko deful dey mën ngeen a tilimal gaay, mën ngeen a tilimal gaay. Fekk ba ngeen ko tilimalee ba noppi wëlbatiku di réccu. Yow doo bokk ci ñiy réccu moom. Fa tusbihu ala ma faaltum naadimin. Déedéet, yow bokkoo ci ñooñu. Ndax xam nga lu tax? Danga bokkul ci muuminuuna yooyu Yàlla di wax. Qaalatil arabu amanna wa qul lam tuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxuli limaanu fi qulubikum. Nee na arab yi loolu ñu doon wax naan gëm nañu, gëm nañu Yàlla, Yàlla yonent bi ne, Yàlla ne yonent bi wax leen ne leen yéen gëmu leen, wax leen ne dugg nañ ci lislaam rek, waaye lis ragal Yàlla moom duggul ci seen xol yi. Yow dama yaakaar ne looloo la dal, moo tax dénkaane suñu borom, jàjjug suñu borom, waxi yonent bi mënatul am taasir ci sa xol boobu, parce que bu ci amoon taasir, kàddu yi nga yëkkati doo ko jëmale as gor. Ndax su fekkoon ne nit nga, baatu tuuma boobu nga wax ca ngay yem. Ndax ñi nga xam ne ñoom la ko seqaloon, ñoom ñoo xëy bés ginnaaw ba ñu yégee wàcc dugg génn dem ba pexe jeex, ñoom ñoo wëlbatiku setal ko. Kon yow soo doon gor booba ngay jàmbure ci mbir mi, téye ci saw làmmiñ. Nga ne ku ñuy jiiñ bëtu guddi doo soccoo yelli liir. Am na fii ci réew mi, yow Cheikh Tidiane Ndao, ñoo xam ne ñii kenn jiiñu leen bëti guddi, danga leen a xam dëgg-dëgg ci mos ak secretu, te tuddoo leen. Li fi xewoon démb ak bërki démb ak bërkaati démb ca ngoon, xam nañ ko de ñun, te ñooñu xam nga leen bu baax a baax a baax, ñuy mos di secretu, kenn jiiñu leen ko te xam nga leen, te buggoo moos ku leen tudd. Réew mi dafa neex rek, ku jëkk a yeewu ne sa moroom muural, fekk yow ndanga dung dung nga fanaane. Qui se ressemble s'assemble. Yaag baa Jaxate moomu di wax yéen a yem. Man yaag du ma yëkkati sama kàddu di ko jëme moom, moom ñépp sauf lui. Nga xam bu baax ne opposition bi mu nekk, bi mu nekkee woon ci Ousmane Sonko, li xew ci nguuru Ablaye ab Macky Sall, ñépp xam nañ ko. Moustapha Diakhaté ak ka nekk ci seen ginnaaw, ku ma bañ a tudd, ñuy financé ay gune, ay waxambaane, gune yu tuuti, ñuy saaga nit ñi, di tuumaal nit ñi, ñu jëlal leen i appartement, jox leen tous les moyens. Xam nga leen, Moustapha Diakhaté doon seen chef. Ba muy lim fan yeet, lim na leen club ba, mbootaay ga, ay kilifa diineeg kilifa aadaak ay journaliste. Loolu Moustapha ko wax, waxuma ko, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Boo demee ca nga kon waxi Bah Diakhaté boo ci sukkandikoo daf laa neex. Lu tax woowuñu ko nag, kooku moom sama yoon nekku ci, ma tengu nekku ci. Xëy na wait and see lañ koy def, nañu xaar, dana leer.
Waxi ay parasol bu nekk couleur LGBT bi ñu ko falee maire Ziguinchor. Ma ni su fekkoon ne waxi couleur la ñuy wax, démb wala bërki démb wax naa ko fii. Fii laa ko wax bërki démb. Boo fi yëkkatee waxi couleur ba nit ñi tàmbalee topp jàkka yeeg jumaa yeeg ak yennat yennat ak colu yenn sëriñ si, ah, dana ñàng de, dana ñàng. Fii façon couleur bu nekk, ay grand boubou yoo xam ne multicolore la. Kon xanaa moos dañuy delluwaat foofa. Kon dama ni wax day am maana. Booy jiiñaate da ngay xam sa bopp. Dafa am góor gu soxna su dafa woo doomam, am yum koy nettali. Mu ne ko: "Yii bugguma woon nga ma koy wax." Mu ne ko: "Dama bëgg nga xam sa bopp." Mame Matar Gueye mi ngay wax nag, yaakaar naa ne moom xam na lees ko waxut moom léegi. Su ma juumul, xam na lees ko waxul. Ndax nag bañuma kenn kuy xeex dara, waaye nanga ko xeex de façon loyale, na tegu ci yoon. Réew mi ñu nekk, kenn sëñ ta freiné sa moroom, waaye fii day ku fi jalgati rek da nga fekk ku taxaw sa kanam. Université boobu nag, soo waxee ne moom mooy symbole bi gën a màgg, kooku sa affaire la, yow la concerné. Day mel ne daf may delloowaat ci rek wala maa yadxuli liimaanu fi qulubikum. Foofu la lay delloowaat. Université bu fekkee ne mooy symbole bi gën a màgg ci Sénégal gii, Sénégal torox nañu. Mélenchon nag, waxim bi mu waxee ba daaneel, fekk na fa tontu, bëggoo koo xam, dégluwoo ko, dégluwuloo ko. Soo ko déglu woon xam lañu ko tontu, waaye ñoru la. Nit moom boo taxawee ci dingat ko, dootoo seet ci moom lu baax, danga koy loqatul. Yaa ko wax nag, kenn waxu ko. Annaasu ala diini mulukihim. Nga ne nit ñi day toujours ci seen diine ka leen yilif la ñu ne. Kon xanaa mag ñooñu ngay wax ci nasaraan la ñu nekkoon, ndax ca bi fi nekk de nasaraan a fi nekkoon, ay tubaaba fi nekkoon yilif leen. Kon xanaa ci kaw dañ doon feeñal lislaam, ca biir ñu doon dund diiney nasaraan, wala boog le contraire. Yaa xam de, yow nag yaa ko wax, waxuma ko. Yaa ko wax, waxuma ko. Kon xanaa kon bi fi Senghor nekkee, kon nit ñi dañoo nekkoon ci christianisme wala catholicisme di feeñal l'islam ci kaw. Yaa bon nag, Cheikh Tidiane Ndao, tu es mauvais, tu es mauvais. Nga ne Pastef dafa mel ne dañoo am lu ñu wëllërante ak góor jigéen. Kooku dañu am keneen ku la ci tontu, incha Allah. Duma ci tontu. Sos nag yàgg na ci réew mi, jëkke woo ko de, jëkke woo ab sos ci réew mi. Sosalante, waxante lu ñaaw, wuññeente, dëkkalante ci néeg yu bon, fañ ko gën a yaakaara di sax foofa lañu koy fekk. Xëy na foofa lañ la formé, foofa lañ la formé, moo tax ngay sosal nit ñi lu bon, di wax yu ñaaw. Li wérte wóor daal mooy le règne de l'inaptocratie est fini. Tekki woo dara cim réew, toog muy dox di jëfandikoo saw làmmiñ ba ñu ragal la di la mosal. Looloo fi xew. Loolu Ablaye Wade moo ko fi jëkke daanaka. Ku koy xas wala nga koy xarab rek, mu woo la, am lum la tuuf, nga ne muut. Bi kii dikkee nag moom faf nanguwul opposant, nanguwul ku koy wax lu ñaaw. Loolu nag xam ngeen ci dara. Ñi dàqoon na saaga Macky Sall, toog na ak ñoom lekkandoo ci taabal, ñii mu taxaw di sinab ak ñoom. Kon li ma leen wax nag lu wér, man duma wax lu ma àndul ak firnde. Kon yow dangaa bokk ca ñooñee rek nag. Xaste bi bu yeboo ngeen moytu ko, moytu leen xaste bi ci réew mi. Réew mi rëyul de, réew mi rëyul te fàtte xaju fi. Gis ngeen nit ñi, da ngeen fi mës a wax nit dara, xëy na xamalu leen yéen directement, waaye dana xamal ku nga xam ne kii du ngeen bëgg ñu xamal ko, te suñ ko waxee àddina tukki. Moytu leen xaste bi. Wax naa leen ko tama koy répété di ko répété 7 at ci ren, bàyyi leen xaste. Man de, man képp ku ma xas, xanaa nga def ko hors antenne li ñuy wax, waaye direct su fekkee am nga tamu déglu ma, da nga dégg luy tàkk te du fay. Wallahi man ku ma woo téléphone, boo amee temps rek dama lay bàyyi nga saaga ba pare wala nga xaste, waaye su ma la tontoo da nga dem fóoti. Man Te loolu mag sama catégorie gi ak a bari ci réew mi. La ma doon wax naan sama nopp bii laa mere, bari na fi ñoo xam ne seeni nopp la ñu mere, parce que dégg nañu loo xam ni même buñ ko fekkewul, kuñ ko nettali nga daw. Bàyyi leen xaste bi, bàyyi leen tuumaalante bi, bàyyi leen ŋàññente bi. Lu ko mooy da ngeen fi mës a dégg lool, da ngeen di xam di ximiliku, ñu leen di upp, ngeen di xam di ximiliku ba faf dem wuy ji seen boroom. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.